Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Waaw, am na ci solo. Ci King Fahd Palace démb, Amadou Ba ànd na ak président Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Moustapha Niass. Wax nañ fa yu baree baree bare nag, mais ñu mos ca as lëf ci li président Sall wax ngir bu ko Amadou defee daal dina jëlaat réew mi te sagar du xeeñ.
Bés la boo xam ne dañu toll ci diggante. Yàlla def na ci kattanam, ndax bu ñu fàtte nag ne Yàlla mooy kii fale, mooy maye nguur de. Ku mu neex nag mun nga wuti la neexee sax nga cëppi cëppi, waaye nag nañu xam ne mooy kii maye nguur, te may nañu ko ñu téye ko it téye bu rafet. Toll nañu foo xam ne nee naa man duma dem. Loolu nag warul tax xiiroo ak ŋaayoo di am ba la ngeen yoroon daanu keneen for ko. Loolu dafa am solo. Am nañu majorité, am nañu coalition bu amul fenn, expérience ñi fi nekk góor ak jigéen ci xam réew nuñ koy yoree. Président Niass ba muy nekk ministre, ñun ñu ngi presque lycée terminal. Expérience d'état ak li fi nekk, réew duñu ko foye, réew duñu ko jox ku si jàng nu ñu téye liggéey. Surtout nag bu jamono tolloo fii mu toll tey, xam ne réew yëpp a tagga témbe. Loolu ba ma leen di xam dañuy ànd, man fulla ak fayda laa leen xamee woon. Am fit, boo waree taxaw da ngay taxaw ba ñëpp xam ne taxaw nga. Boo waree xeex da ngay xeex ba ñëpp xam ne xeex nga. Boo daanoo nag nga xam ne loolu la Yàlla tudd.
Mi ngi noonu, wax na loo xam ne ayab alquran la, inna fadlallah yuuti man yasha wallahu sul fadli azim. Loolu la président Sall firi ci wolof. Nguur moom Yàllaa koy joxe, mooy xool ku ko ne mu jox ko ko. Nee na nag daal bu mu taxit ngay bàkkoo ko kii, te nee na waa kéem nañu jàppandoo ba yëf yi di wadd keneen di ko for.
Waaw, am na solo. Li muy wax nag dañ see war a bàyyi xel, ndax xeex bi nga xamante ni wax na ko, dañoo war a xeex. Il faut que ñu xeex.
Xeex?
Waaw.
Fan la?
Moom moo ko wax de. Mais bu ñu waree xeex nañ xeex. Maanaam xeex bi.
Est-ce que dégg nga xeex gi mu lay wax?
Xeex ci politique bi la de, génn ko de.
Ok, ah, wax na loolu ci biir.
Waaw.
Mu ne nañu lan?
Xeex, bu ñu waree xeex nañu xeex, xeex bu mett, bu diju, bu saf sap.
Loolu moom la wax.
Ah, wax na ko de.
Xeex bu diju bu saf sap.
Waaw, wax na bu ñu waree xeex nañu xeex.
Non, dégguma loolu de.
Waaw.
Fayda laa leen xamee woon. Am fit, boo waree taxaw da ngay taxaw ba ñëpp xam ne taxaw nga. Boo waree xeex da ngay xeex ba ñëpp xam ne xeex nga. Boo daanoo nag nga xam.
Waaw, dëgg la. Mu ni boo waree taxaw da ngay taxaw ba ñëpp xam ne taxaw nga.
Nga xeex.
Boo waree xeex nga xeex ba ñëpp xam ne
ñëpp xam ne xeex nga. Waaw, léegi nag gaa yi taxaw naa xeexuñu xeexuñu, ah wàcca rek. Léegi nag li président Macky Sall wax lu am solo la, bàyyi nañ ci xel. Léegi nag ku xeexut moom yaa xam.
Chronique bu seytaane.
Kuy xeexit mi ngi noonu daal, mi ngi noonu, réew maa ngi noonu. Li mu wax ci Amadou Ba noonu la, li mu wax ci président Moustapha Niass, xamal na ne ko yow ba ngay politique ñun ñi ngi jàng ay booyu tuuti, man nag bàyyi naa. Bàyyi ko fa dem. Président Niass it ba mu waxee dégguma fu mu waxee ne bàyyi na. Loolu lépp daal lu am solo la, xam naa ne boo ko joxee hélas dana gën a yaatal.
Dana gën a.
Dana ko gën a.
Non, yow daal ab xeex dong nga fi wax, Assane,
waxoo dara. Xeex bi mu laasi nit ñi daal moo ma si intéressé.
Mais yow li ma jaaxal, yow bëggoo xeex.
Non, damaa gis bu keneen waxee waxu xeex ñu jàpp ko dugal ko si kaso bi.
Mais est-ce que doo déggee fi mu waxee xeex bi?
Déet, wax xeex rek, xeex moom moo ko mën a waxee ñu ne kii daa woote appel de
Appel à l'insurrection.
Waaw, te moom nee na bu ñu waree xeex.
Ginnaaw njiitum réew mi moom pare na pour bu ñu waree xeex. Ndégg gars yi dañoo war a pare ñoom pour ñoom it bu ñu waree xeex.
Ah, moo tax man, est-ce que dégg nga fi mu waxee?
Ah, moom daa wax rek ne leen kenn ku nekk nu mu ko déggee baax na. Mais nii far force li ma wax ni ngeen ko war a déggee.
Ah, d'accord. Yow ni nga ko déggee mooy corps à corps.
Waaw, ku war a xeex daal.
Yow noonu nga ko déggee.
Waaw, ku war a xeex na defaru bu baax a baax te xam ne xeex mënut a ñàkk, ku war a xeex.
Mar d'Italie.
Ah, sunu président ko wax de, te ñun amuñu lu dul moom te amuñu lu ko ëpp.
Non non, na dem rek, ñun xeexuñu Assane, ñun xeexuñu, xuloowuñu.
Ah.
Weer ak genn wàll ko fi dese, ñun xeexuñu, xuloowuñu. Waaw, Sall ngaari demal rek, ñun xeexuñu. Alaaji, noo déggee président Sall démb ci King Fahd Palace la ñu yóbbu Amadou Ba doon ko gën a samp firndeel askan wi daal mooy seen mbër.
Waaw. Waaw, pourquoi King Fahd? Loolu man pour man question boobu laa njëkk a posé. Lu waral King Fahd?
Symbole la, symbole la ci ñoom.
Noo ci ngay investir candidat boo xam ni dafa war a laaj ji askan bi, nga yóbbu ko ci milieu boo xamante ni bi ba peuple askan bi pour ñu am fa accès problème la.
Gisa fii fermé la.
Way laa da nga leen transporter. Bon, li ko waral nag, man jàpp naa ni ñoom ñi gëmoon nañ ñi fépp fu ñu ko def ci mbedd mi ñu sonkoriser leen pour sécuriser seen ndaje mi, segg nit ñi moo waral King Fahd. Man loolu laa gis.
Nga dégg de.
Damaa gis ni bañ nañ ku leen sonkoriser yàq seenam ndaje, ñu ne nañ ko yóbbu King Fahd.
Tëj ko.
Ah, ko dañoo waroon def li Bougane defoon.
Waaw, duñ ko def de. Buñ demoon fii, wóor na Yàlla moo tax ñemewuñ ko. Moo tax ñu
Mais pourtant def nañ ko, AFP def na ko.
AFP seen parti lañ nekk de.
waaw nañ de waaw ni mel ne nañ
AFP
AFP seen biir parti lañ ko defee.
non, ci VDN, ci kii bi nii côté Bougane.
Seen biir parti la, waaw, seen biir parti.
Ah oui, du woon ci lieu kii public.
Non, non, seen biir parti la. Parti socialiste
nañ dem fi
Ah oui.
foofu la nekk.
nañ dem fi Bougane demoon, duñ fa dem de, déedéet.
Place de l'Obélisque.
Ok.
Dem loolu moo waral King Fahd d'abord.
King Fahd Mais King Fahd président yàgg na faa dem.
Loolu waaw,
Def naa bi muy waajal deuxième tour yi.
Mais ku am
mais
Bi muy waajal deuxième tour yi dem na fa.
3 millions de.
3 millions parrainage nga am, 3 millions 700 nangam parrainage, ñeme woo génn ci mbedd mi daa def investir nit ñi ñëw, gaa yi xëlëf xëlëf yi egsi, bañ nga ku la sonkoriser, da ngay daw, da ngay sécuriser mbir mi ne wóorut. Nañ dem King Fahd.
Ah, dëgg de, gën a wër ub ko.
Stade yi sax dalut seen xel, King Fahd rek ñu gën a cerner mbir mi, wan nit ñi ah loolu lañ def. Son bi yow nag loolu gis nga ko nag, bàyyil naan ma hu.
Ah, amul, damay laaj rek. Déedéet, man damay laaj rek Alaaji, damay laaj.
Hu kat dafa takkarnaase te xam nga li may wax.
Waaw, ah kay. Xaw ma li ngay wax. Waaw, léegi ñëwal ci discours bi nag, mu wax lu am solo muy nguur moom Yàllaa koy joxe.
Waaw, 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 nguur Yàllaa koy joxe, waaye dafa wax ne tamit nguur duñu ko jox. Kon dafa mel ni ci biir wax ji daf ne nguur Yàlla moo koy joxe, daal ne nguur duñu ko jox. Ñi koy joxe moom ñeneen keneen kan la koo xamante ni da ciy jàng. Ah, loolu dégg nga ko wala déggoo ko?
Non, loolu sañu ko wax parce que moom bi muy ñëw musul yor nguur.
Ah waaw, non,
Sañul wax loolu, damaa xam ne déggee moom foofu ndax sañu ko wax.
moom dafa jàpp rek ne non, moom dafa jàpp ni bon am na tracé quoi, jaar na nag président nag am na parcours, nekk na premier ministre, nekk na président assemblée nationale.
Sañu koo wax. Waaw, mais comme jàng li nga bëgg a wax, jàng lan la?
Non, waaw, mais c'est que loolu lañ lay indil wala comprendre, c'est que loolu waxu politique la maanaam.
Mais ñi laaj réew mi. Waaw. Waaw.
Waaye nguur, mais xamul ni xam président dafa am benn problème boo xamante ne ni mu do waxee ni man duma gis lu xonq. Waaw, maanaam nit ñi dañ ko dul déglu moom it. Waaw, moom mi dul gis lu xonq, buy wax ay waxam nit ñi duñ ko déglu.
Ah ok, comme du leen gis.
Maanaam waaw, comme du leen gis, sénégalais yi ci seen jëmmi bopp, ñi muy waxal ñi koy dégg minorité lañ ci peuple bi. Maanaam nit ñi bàyyiwuñu xel ay waxam, comprendre, maanaam mënta influencer ñi nga xamante ne bi ñooy war a joxe nguur gi, mun leen influencer. Ñi nga xamante ne bi tey ñoom la cerner rek, nga xamante ne bi tey moom bu demoon élection du ko jot. Ba loolu bokk na ci li tax mu joxe lenge yi, parce que bu ko leeroon ne bu demee élection day gañe, day dem. Waaw, mais dafa xam ni du gañe.
Pourquoi nga bëgg a xalaat loolu?
Mais loolu mooy li ne.
Même neen dafa sàmm kàddoom.
Déedéet, bu xamoon nit bu gañe, bu demee day gañe, day dem.
Mais président bu xamee du gagné moo tax demut, Amadou mënut a gagné.
Non, non, ah waaw, moom xam na ne waaw, xam na ne non, xam na ne Amadou mënut a gañe.
Ci li nga wax bu ma ci xalaatee kon kii mu samp mënut a gagné. Foo ko teg 3 millions parrain ku ko am.
Waaw, xam na ne Amadou amul 3 millions parrain, xam na ne Amadou mënut a gañe, loolu moom xam na ko. Waaw, c'est que xam non, xam nga gañe lenn la, mais maanaam dafa am yeneen yu ñuy calculer ne war na mën a am ay genre jeu yoo xamante ne bi jàpp nañ ni moom moo war a am pour ñu jàllale seen candidat.
Mais yow alaaj doo expert électoral. Comme.
Waaw, mooy nii ñu def nii ay stratégie lañ jàpp Ni buñ ko defee dana baax, maanaam sànni Aly Ngouille fële, mu daal di dem, kii jaar ne, kii jaar ne, ñu créer kii ci biir opposition bi, ñu créer ñoo xam ne bi opposition lañ mais duñu opposition. Ñooñ ñëpp ñi ngi war a retrouver wu préparer nañ pour ne deuxième tour. Ñoom deuxième tour la ñuy xalaat ne mën naa am, te wëlbit gàng la wax naa la ne la deuxième tour du am. Non, non, gëwuma deuxième tour du am.
D'accord.
Parce que ni ma gisee sénégalais yi ni ñu pare, gëwuma ni deuxième tour dina am. Bu amee dina ma bett lool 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 lool. Man gëm naa ni soit Sonko day jàll, ñu ne Ousmane Sonko candidat gagné na, wala candidat Ousmane Sonko jàll.
Sonko nu muy jàllee? Ah waaw, Sonko
Ñaar yooyu rek moom mooy bi nga xamante ni bi man moom laa gis ni mooy ne, te man gëm naa ni premier tour la. Bu ma doon parier man entre premier tour ak deuxième tour, man premier tour Ah.
Boo ko defee non, boo ko defee juum, Alaaji. Boo ko defee juum.
Baax na.
Premier tour.
Sooy bi yaa ngi génn ci mbedd mi, yaa ngi gis nit ñi quand même.
Waaw. Waaye kii ni la léegi Léegi kii ni la am naa 3 millions pare.
Yaa ngi gis nit ñi, yaa ngi gis intention de vote. Waaw, ñooñu xam nga ni Ñeme woo génn fii dem
Nga nekk fi naan wëlbit gàng.
3 millions King Fahd.
ba nga demee King Fahd rek nga xam nga weddi.
King Fahd mën naa jël 3
ñëpp Ñoom woowu ñoon ñi pare na Am na ñu ne ci raison yi, am na ñoo xam ne ba sori
C'est que ñoom dañu weddi. Non, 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 ñoom dañoo
ñëpp mën nañoo ñëw.
ñëpp mënuñoo ñëw.
Sooy ma wax la leen, dañoo weddi li ñu wax.
Ah, ñëpp mënuñoo ñëw, Alaaji.
Non, non, bu la askan wi buñ la parrainé parrainage bu populaire boobu, doo dem di dugg ci saal di làqatu.
Ah.
King Fahd dafa ab saal la.
Waaw.
King Fahd di ponkalum kii nga naan King Fahd.
Ab saal la.
King Fahd du ñëpp
Ponkalum saal, waxal ponkalum
Nee ko fu mu nekk rek du ko wax de.
Man King Fahd dem naa fa tey.
Waaw, ponkalum lan?
Fan la?
King Fahd.
Waaw, ponkalum lan?
Yow King Fahd maa yow ñoo jaar fa nga mag fan la.
De fan la?
Man dem naa fa laa wax.
Fan la nekk?
Kii lu muy wax fan la?
Mais non, non, loolu li amut sens. Li am solo.
King Fahd man dem naa fa.
King Fahd, King Fahd.
Man dem naa fa laa wax.
Waaw.
Grand Théâtre moom King Fahd boobu.
Non, non, li am solo mooy cib saal daal lañ
Yow kii Yow ñi pare na ñëpp dañoo mën a ñëw Dakar. Ñi pare na ñëpp mënuñoo ñëw.
Mën nañoo ñëw kay.
Déedéet ah.
Déedéet, foo amee 3 millions parrainage 3 millions 700 parrainage sooy bu wóor na Yàlla da ngay sóoraale ñi la parrainé.
Man 1 million
Di nga ko def foo xamante ni fii du nekk accès limité.
D'accord.
Comprendre nga defaale beneen démonstration de force, waaye boo duggee ci saal xam nga ni amoo force ci bitti te bañ nga leneen fekk la ci bitti.
D'accord.